Waaw, comme da ngaa tudd Madiambal sax, bii dama doon seetaan Chérif Dia.
Chérif Dia.
Ca TFM, mu dalal honorable député Ayib Daffé.
Ayib Daffé.
Mu laaj ko question ne ko dégg naa ñu ne ASER dafa maanaam justice Espagne dañoo dugg ci dossier ASER di ci enquête.
Waaw.
May xamal Chérif Dia ne ko loolu du dëgg. Madiambal Diagne moo ko bind, waaye dara amu ci. Justice Espagne ubbiwul benn enquête ci entreprise su Espagne. Entreprise boobu d'ailleurs weddi na ko, démentir na ko, ba ñëw na Sénégal, porté na plainte Madiambal.
Porté na plainte.
Waaw, loolu na ko xam. ASER moom ASER moom daanaka liñ la ciy wax lépp dara du ci dëgg.
Yokkal waa Espagne.
Te TFM dama leen di ñaan nañ jël Jean Michel ñu dalal ko. Badara Gadiaga bu dee dafa am fit na toog ak Jean Michel wala mu toog ak waa ASER ci boppam. Mais mënoo jàpp ab dossier bis bu set Nga ne ci di wax te nanguwoo dalal ñam concerné.
nga ne ci. Waaw.
Wala ngay jël nit ñoo xam dañ leen di accuser te bu ñu la leen nañ damaa bëgg a ñëw ci plateau bi Leeral ñu bañ.
Leeral.
Émission bii jàll.
Waaw.
Jean Michel fu mu xam pour toog ci plateau boobu wala ak ndawam toog fa, def na ko.
Waaw. Waaw.
Ñu lànk na ko doo fi toog.
Ñu bañ.
Waaw.
Waaye li ngay wax li ngay wax ni xibaar la de.
Waa ASER ma ko wax. Fu ne aw nan fa.
Waaw.
Pour toog ci plateau ba, ñu ne ko doo fi toog.
Doo fi toog.
Bàyyi Badara Gadiaga muy wax lu ko neex di sensé dat naan la 11 juin la ak la nangam, te li muy wax dara du ci dëgg. Affaire ASER moom Loolu yomba ci nekk.
ci date yooyu yàgg.
Mooy Seydou Kane bari xaalis lool.
Waaw.
Jënd Badara Gadiaga. Loolu moom wóor na ma.
Da koo jënd.
Lam ko jënde sax ab oto la ko jënde.
Ab Oto.
Waaw, li ñu jënde Badara, Badara oto la ko jënde. Waaw. Man nag plateau boobu nag damay bëgg a am lu ma ci jaaxal daal. Man buuba rek ma ci jaaxal, waaye daal man dama leen a wóolootu.
Ah, buuba nu mu la jaaxale?
Mënumaa nangu yow ASER atum yàlla pala loo wax ASER ngay wax.
Waaw.
Te mosoo gis responsable ASER bu toog foofu ñi may ko mu démentir. Badara Gadiaga nañ ko indil Jean Michel, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo. Dëgg feeñ.
Ah oui.
Wala ñu jël kenn ci ASER ki yor chargé de communication wala dara mu ñëw toog, dëgg feeñ.
Ah oui.
Mais di wër di wax loolu yomb na.
Ah oui.
Voilà.
Non, léegi bu fekkee ne bi defuñu ko moom vraiment, ñi ngi wax ñoom buuba ne leen loolu bu fekkente ne bi defuñu ko, bu boobaa incha allah rabbi War nañoo tëj télé ba.
Obligé la, obligé. Ajjuma ji.
Parce que waaw, mooy yoon di. Parce que bu wee télé bu bañ a leeral.
Dañoo bañ. Man maa wax loolu, man révélation boobu.
Loolu yoon di sooy.
Révélation boobu man maa la ko jox. Amul muy xalifa muy buuba.
Yow nag dama lay topp ni.
Ma ne la muy xalifa muy buuba, ñoom ñëpp waa ASER woo nañ leen ne dañoo bëgg comme da ngeen Da ngeen di def juge tey ci ASER.
Ñu bañ.
Dañoo bëgg a toog.
Waaw.
Ñoom ñu bañ na du ngeen fi toog.
Xool loolu fan lañ ko teg ba noppi di wax ci nit.
Man maa la ko wax.
Waaw, loolu jaaduwut.
Ñu lank ba pare toog fa nag naan dat bii laak du dat beeg di lambut. Parce que dañoo bëgg a ti Seydou Kane leen di jënd. Man danaa jël sama temps bi ci Badara, waaye dama koo gis keroog mu naan, biñ ko waxee ci affaire BFM bi, mu naan waaw, bu ngeen gisee ni may toogee ci penc mi, li ni may position yi may jël ku jubut du ko def. Xam nga loolu la wax.
Waaw.
Pourtant position yi muy jël lu ko raw la Sonko doon jël ci Macky Sall mën a jubut.
Waaw.
Yu ko raw la El Malick di jël mën a jubut. Yu ko raw la Diomaye di jël mën a jubut. Moom lan moo tax bu jëlee position ne juba tax mu jël? Beneen bi ci des mooy dañ maa wër LONASE gisuñu ma.
Waaw.
Ñi wër ma ca DER gisuñu ma. Ñi wër ma Senelec gisuñu ma. Wër nañ ma fépp gisuñu ma.
Waaw.
Ma ne ko loolooy nag jeeg bu rafet ne ci quartier ba noppi nangu wut am jëkkër, fu ne lañ lay wër, kër góor gu ne. Boo jëmoon fenn da nga naa wër nañ ma ci sama entreprise fekkuñ gisuñ ca dara. Waaye mënoo fu ne mbedd mu ne nga wër moo ko war. Wër nañ ma Senelec nga dañuy dem ci Lat Diop, wër nañ ma ci Tahirou Sarr, wër nañ ma ci lii, fu ne danañ la fa wër ndax jeeg bu amul jëkkër nga te nangu woo góor gu ne leng mbasee bu rafet nga sol, jes neer nga sol, oto bu rafet nga dawal ba noppi kenn xamut looy liggéeyee. Kër góor gu ne daañu la fa wër. Waaw, loolu dong la. Boo amoon jom nag da nga naa sama entreprise ñëw nañ fa, seet nañ ko, gisuñ fa dara.
Waaw.
Waaye naan fu ne nga ne wër nañ ma fa, mooy wane ne fu ne yaa nga fa.
Ok.
Waaw.
Jërëjëf Sarr.
Loolu moom maa ko ci ñëwal.
Xeer Mosal nañ la ci.
Dana lekk sama temps bi sax tuuti nag. Bokk doon sama programme wax.
Waaw.
Léegi Tukki bi xam naa ne bu dee Madiambal moom ay jërëm waxam jërul wax.
ñamaale ci rek. Waaw.
Moom lu mu wax du dëgg Madiambal.
Ay. Lu mu wax du dëgg.
Bu dee borom 10 langues yooyu nga xam ne day làkk 10 langues.
Waaw.
Moom lu jóg mu ne tappale la, waaye tappale Sonko bi man du ma ci taxaw di wax. Damay wax la fa tappaloo rek.
Waaw, la fa tappaloo.
Waaw.
Doo wax ci la Da ngay wax la tappaloo.
Du ma wax ci tappale yi. Waaw, du ma wax ci tappale yi, mais li jot a tappaloo laa wax.
Aywa, ñëwal ci li fa tappaloo.
Li fi jot a tappaloo mooy Ousmane Sonko dem na Chine. Li ngay gis mooy nit la koo xam ne dafa gëm secteur privé. Ousmane Sonko li wóor mooy ko xaloon xelam xolam. Da nga ciy fekk am sëriñ bu moo xam ne day nekk am multi service multinational. Mooy am maanaam ay homme fort yoo xam ne dañuy am kattan.
Ay ñoom Demba Ka.
Ay Demba Ka. Sunu xarit boobu.
Waaw, Demba.
Ak ñoom Ablaye Dia ak ñoom mooy borom kilifa yi nekk ci réew mi tey samp emploi.
Ñoom Moussa Lo.
Ñooñu Ousmane Sonko daf leen gëm.
Waaw.
Sooy xool mooy tax bi muy dem dafa jël secteur privé bi ñu bëree bëree bëri ak homme d'affaires yu bëri ay kii mu yóbbu leen. Ba mu demee lam fay dox lépp da ngay gis ne ñoom lay jiital ci lépp. Li ngay gis mooy signé na fa benn marché boo xamante ne ay bis lay nekk.
Waaw.
Yoo xam ne électrique mooy courant.
Waaw.
Ak ci wàllu nu mu tudd ci wàllu courant. Ak wàllu gaz ci la ñuy dawee. Boo xoolee keroog bi mu ñëwee Assemblée nationale ca déclaration politique générale ba, man pollution bi laa ko doon wax nan la ñuy def ba mu réglé pour oto yi di dawee gaz.
Waaw.
Loolu nag mel na ne bàyyi na ci xel parce que oto yi dawee gaz ak essence ak courant ñoo fi bëgg a ñëw. Léegi booy xool dafa jël suñu transporteurs yi seen kuréel gi la jël yóbbu ba ca usine ba, ñoom ñu signé, état accompagné leen.
Ok.
Te loolu dawul demee noonu. Boo xoolee tamit wàllu kër, boo xoolee adduna bi léegi pour ñu defar ay cité, ñoom dañuy ñëw defar ko, fabriquer ko, ñëw monter. Comme tey da ngay demee ci ministre bi, mu defar ab armoire ca kër, ca atelier am, ñëw ba ci sa kër rek mu monter la. Léegi kër noonu lañ koy defaree ci kanam tuuti. Mooy dañuy defar, fabriquer kër gi, ay briques lépp, ñëw rek taxaw rek sambale kër gi.
Waaw.
Nga xam ne tey boo doon xool dañuy mën a defar tey mën nañ ne 100 000 emplois lañu, 100 000 logements la ñuy defar.
Waaw.
Mais fii un an ku bëgg ñëwal dëkk. Xam nga loolu bu doon tabax yii ñuy def foofu lañ jëm.
Ah, non,
Mais da ngay xool ne Da ngay xool ne dafa jël 200 personnes yoo xam ne ay ingénieurs ak ay techniciens, yóbbu leen ñu jàngal leen mbir mi ba noppi.
yooyu. Waaw.
Dañuy maanaam transfert technologie. Boo xoolee léegi oto yooyu noonu fii ci Sénégal lañ koy sàmbalee. Loolu day jur ay emploi yu dul jeex.
Incha allah.
Man li ma xam daal te seetlu ko mooy Ousmane Sonko ba ñuy opposé wu, policiers yi dañoo taxaw, booy yi taxaw jàkkaarloo moom ne ko jox ñu ndigal, ndigal la ñuy xaar.
Waaw. Waaw.
Mu ne bu ndigal jotee dinaa ko jox. Ba ndigal jotee ndekete Jomaay la joxe ndigal na wateel leen ko. Looloo nekkoon ndigal la.
Waaw. Ndigal laa ngo.
Maanaam ñun luñ mës a jëm, Ousmane Sonko bu soobee Yàlla lam ca wax mooy mujj am.
Waaw.
Fa mu ca jëm tamit dañuy dem ba xam ne mooy yoon wa.
Ok. Waaw.
Man li ma gis mooy comme jox nañ ko yëf yi, mu nekk premier ministre, li wóor mooy li Lamine Yamal man ci bal nga xam ne boo ko bàyyee camp yi booy nelaw mu lay dugal wala Mbappé, noonu la mel ci liggéeyum réew.
Waaw. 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 Waaw.
Maanaam defar réew mi ba ñëpp yi xëy, réew mi dox, gallax ndi ko ko doyu ko.
Waaw.
Waaye nañ ko may jàmm te topp ko te déggal ko rek, bàyyi ko comme xelam.
Incha allah.
Bu soobee Yàlla moom xam man li ma ko xam mooy nam doon def te opposition Ousmane Sonko moom ba léegi la.
Waaw.
Suñ ko bàyyee rek maanaam léegi mu toj camp yi moom bu soobee Yàlla.
Macha allah. Ok. Kon law doo wax ca ñay wax it yow la fa tappaloo moom loolu fa jot a tappaloo.
Waaw, li fa jot loolu daal la fa jot a tapaloo moom ci tapale yi.
C'est bon, rapport bi génn na. Coow li nekkul. Gars yi jógati nañ. Ku ci nekk di wax ci li nga xamante ni bii mooy rapport bi nga xam ne mooy noo jàngatee yëf yi, parce que genn am na ñuy wax sax naan li gars yi daal lekk nañ lépp.
Waaw.
Noo jàngatee yëf yi, rapport bi?
Waaw, yëf yi rapport bi bu génnee, li ñu njëkk a wax mooy dafa amoon tardement ba ministre de la budget, ministre des finances Cheikh Diba daal di ci communiqué ne Sénégal kat dañoo trafic, dañoo falsifié woon seen i chiffres.
Waaw. Waaw. Waaw.
Donc base chiffres yi ñu delluwaat dañ ko falsifié woon.
Waaw.
Looloo tax pour ñu mën a defar rapport faaw mu xaw a am tuuti temps.
Waaw.
Looloo tax waraloon tardement bi. Mais bi mu génnee gis nañ ko, yaakaar naa ne wax ji bari woon na na génn na génn. Mais bi mu génnee gis nga nee nañ tekk parce que luñ ciy xebet amu ci.
Waaw. Waaw.
Parce que boo xoolee rapport bi, man sax li ma ciy leeral nii nag leeraluma ko ñoom waa APR, ñoom Pape Nilar Ndour leeraluma leen ko.
Ah bon?
Ndax ñoom barki démb fii dañoo taxawoon ab rapport génn, ñu ne ñii ay tapalekat lañ, ay waa kër Macky Sall, waa kër booy yi Sonko lañ, duñ dara.
Waaw. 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 Waaw.
Même ñooñu ñoo defaraatu rapport nga ne indi rapport bi liñ ci wax nga bëgg koo jàpp. Loolu contradiction boobu man ñoom jëraluñ ma may wax parce que ñoom respecté wuñu rapport, lijjanti wuñu rapport.
Waaw. Waaw.
Kon waruñu laaj ay rapport ñoom. Wala bu ci génnee ñoom liñ ciy wax ñoom waruñu cee sukkandiku.
Waaw.
Li nga xam ne nag am na ci rapport bi pour ci gàttal rek.
Waaw.
Donte man maa ngi ci waxtaan ak ay nit ñu am xam-xam di ci gëstu li ma ci xam, mu des lool lu bari nag lu ñu ci war a leeral ndax rapport bi am na solo trop. Mais li ci am solo mooy Sénégal boo xoolee li muy dajale ci douane ak impôt mooy li ñuy wax recette interne, maanaam li nga xam ne Sénégal ko liggéeyal boppam. Maanaam téeméer boo jël yokk, maanaam Sénégal yokk na ci juróom-ñeent, maanaam 9% ci recette interne bi am na. Mooy biir réew mi léegi ñu ngi fi dajale ci impôt ak douane téeméer boo jël juróom-ñeent. Kon xëy na ña daawut fay ñooy fay, wala lañ daan lëjatut ba léegi daal, maanaam téeméer boo jël daal jàppal ne téeméer ba ñëw na ba dolliwaat juróom-ñeent yu daawut ñëw.
Waaw. Yokk na.
Kon te moo ne maanaam li ñu war a defaraat ci wàllu loi muy règlement yi ñu war a tëralaat ci impôt dugalaguñ ko, mooy réforme yi.
Waaw. Dugalaguñ ko, waaw. Réforme yi, waaw.
Te defaguñ benn réforme, maanaam réforme yi Macky Sall daan doxe moom la Sonko doxe, te pourtant téeméer bi Macky Sall daan sedd indi, Macky Sonko indi na téeméer ba teg ci juróom-ñeent.
Waaw. Waaw.
Loolu mooy li njëkk a feeñ ci rapport bi. Li ñu wax ne maanaam dépasse yi. Dépasse yi li ko seeral lenn da cee bokk mooy maanaam li ñuy nu mu tuddati, maanaam subvention yi ñuy def ci courant bi moo ko seeral.
Muy daan. Waaw.
Li ci ëpp boo xoolee subvention yi ñuy def ci courant la, parce que courant Senelec li muy defaree courant maanaam fiol la.
Courant fiol.
Fiol dafa seer. Léegi booy xool ñi ngi jéem a génn, maanaam boo xoolee ñoom Birame Souleye, ministre de l'énergie Birame Souleye Diop mi ngi jéem a génnee Sénégal ci fiol di ko jéem a yóbbu ci gaz.
Dafa seer, waaw. Fiol bi. Gaz.
Gaz bu ñu demee maanaam day gën a moyen cher, courant bu yomb la ñuy am. Te ba noppi maanaam subvention boobu noonu di seeral di fo nga xam ne mooy tax dépense bi di yokk day dañ, bu dañee day mën a dem feneen.
Ok.
Kon da ngay gis ne maanaam gis nga ne problème bi mooy fi dépense bi dafa seer, waaye yaa ngi gis ne état bi ñu ngi ci jéego maanaam dépense bi day dañ, dootu amati.
Waaw. Waaw.
Kon seeraange googu ñu ciy xebet, loolu bu soobee Yàlla yeneen rapport yi di ñëw dootu am.
Waaw. Du demee noonu.
Nga ñëw ci wàllu budget de fonctionnement. Fonctionnement bi tamit maanaam dafa bëri ay accords yoo xam ne maanaam président Macky Sall da ko signé woon ak jàngalekat yi, signé ko ak syndicat yi ba noppi doxalu ko woon.
Waaw.
Léegi nag ñii dañoo ñëw nag maanaam doxal ko, maanaam signature yooyu ñu fi bàyyi woon, ñoom ñu koy maanaam bu dee lu ñu war a fayee ñi ngi koy fay, bu dee Macky Sall daaw ko fay, ñoom nag ñi ngi koy fay.
Doxal ko.
Loolu tax nga gis ne maanaam fonctionnement bi dafa yokk tuuti parce que loolu la.
Oui.
Bu dee nag ay affaire recrutement yooyu am réew dafa am ñuy jàng di nekk ay médecin war a liggéey, am ñuy dem armée war a nekk ci armée bi, am ñuy jàngale war a dem jàngale ji, nit ñi di judd di yokk. Kon donc faaw maanaam li leen di doxal day yokk.
Waaw. Waaw.
Yokk gi moom mooy li mën a nekk. Nam defoon ci jamonoy Macky Sall yokk yokk gu rëy, loolu moom mooy li jaaduwut. Waaye jóge fii, jóge ci benn dem ci ñaar, jóge ci ñaar dem ci ñett, moom loolu mooy doxinu àdduna. Voilà. Kon man loolu laa gis ci affaire bi mooy te nag nañ xam ne bu ñu nee tamit investissement yi dépassé ko ëpp, c'est normal.
Waaw. Waaw.
Mooy début année boo gis, même entreprise début année boo ñëwoon maanaam investissement du bari.
Waaw. Waaw. Waaw.
Parce que dafa toll ci départ.
Day so.
Mi ngi joxe marché yi.
Waaw.
Marché yi léegi transparence daf ci am, amatul gré gré, ñi ngi dem ak ñëw, ñi ngi ci kii. Fan ngay xamee nag mooy rapport bii di ñëw ak ba ca topp, nga xam ne day fekk léegi maanaam budget bi, maanaam fonctionnement yi jox nañ, joxe nañ dépasse bi pour ñu mën a dem.
Waaw. Waaw.
Su boobaa nag ngay gis ne lii mooy fonctionnement bi, mais mënoo départ rek génnee fonctionnement. Bala ngaa fonctionner, il faut nga def ay yoon ba mën a war a mën a génne.
Waaw.
Loolu mooy li ci am, li nga xamante ne lu am la.
Ok.
Waaye daal li wóor mooy man li ma gis mooy maanaam rapport bi dëgg dëgg sax, maanaam rapport Macky Sall la.
Rapport Macky.
Waaw, parce que taux d'intérêt bi dafa yéeg 24%, loolu d'accord.
Waaw. Waaw.
Maanaam taux d'intérêt bi Sénégal doon am dafa yéeg.
Waaw.
Loolu li ko def mooy saa bu fekkee da ngay leb fay bor, maanaam sa taux d'intérêt day yéeg, parce que ki la lebaloon da laa teg intérêt, ki la lebalaat nga fay da laa teg intérêt.
Waaw. Waaw.
Léegi yow benn nit nga bu ñaari intérêt topp.
Waaw.
Loolu moo tax boo seetloo sax ngay doog a comprendre lan moo tax état du Sénégal bàyyi woon di leb ca euro, di jéem a ñëw di leb ci CFA, parce que dafa bëgg taux d'intérêt bi tege ci kawam, maanaam nu mu koy xeexe ba mu wàññi ko.
Waaw. Waajal. D'accord.
Loolu lay wane. Mais loo ci mën a am rek mooy ñun dañoo ñëw fekk fi ay signature yoo xam ne ay accord la yu ñu am ak ay syndicat ak ay liggéeykat, dañ koy respecté.
Waaw.
Kon moo tax budget bi dana dem.
D'accord.
Dañ fay fekk courant bu seer, ñu war ko subventionné, ñu ngi ciy jéem a génn, mais loolu dañ koy dépassé.
Macha Allah.
Dañ fay fekk tamit ñu wateel ñu, maanaam bor yii ñuy wax, dañ ñoo maanaam Assemblée nationale dafa wateeloon Macky Sall ne ko lii ngay leb, fii nga koy lebe, lii nga koy lebe.
Waaw.
Ñun bi ñu ñëwee dañ ko appliqué.
Ok.
Boo xoolee ñun liñ ci mënal suñu bopp akus néew mooy bàyyi nañ leb fële di leb fi gën a yomb.
Ok.
Kon donc jàpp naa ne war nañoo mën a féliciter ki jiite impôt muy Sankone ak ki jiite douane muy colonel Mbaye ak ki nga xam ne moo jiite tey ministre des finances muy Cheikh Diba. Wax dëgg yàlla def nañ effort, maanaam rapport bi leer na, coow li jeex na, gis nañ lépp.
D'accord.
Te it vraiment li ci nekk ci ay loo mën a teg baaraam, soo xoolee état bi mi ngi ciy daw xel wu mag pour régler ko. Kon yaakaar naa ne Sénégal ëllëgam ku nekk mën na ci am yaakaar.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, Guy Marius Sagna moom it def na ab bilan bind. Yow dégg naa la, yow ci ñi njëkk a génn contre bu Guy Marius Sagna ci nga. Te Guy Marius Sagna li mu wax gën na ko leeral, parce que nee na da ngeen a liirut li mu bind, parce que bu ngeen liiroon li ngeen ko waxee ak ni mu ko waxee bokkut. Te nee na waxut, yow nee nga génn nga ne tàndarma, Guy Marius Sagna nee na waxut tàndarma, li mu wax lu leer la. Li mu wax 100 000 francs appui seen groupe parlementaire ngeen koy joxe 100 000 francs appui. Yow nag nee nga keesu tàndarma Màkka lañ leen jox 10 000 francs. Looy wax ci loolu?
Waaw, li may njëkk a wax mooy Sénégal dafa am rupture. Rupture bi mu am, defe naa ne Guy Marius Sagna waxam ji mën nañ ko cee seet, parce que député la ci Assemblée nationale, te pourtant dafa attaqué majorité bi ba réew mépp yëngatu, journal yëpp yëngatu, plateau yëpp yëngatu.
Waaw.
Pourtant bépp député bu mas a jotee majorité ci histoire du Sénégal da ngay am problème moom.
Waaw. Waaw.
Sunu xarit Mimi Touré rek bi mu fi joteeg Macky Sall gis nga daa ñàkk ndomba tànkam. Ñoom Moustapha Cissé Lo, Mbaye Ndiaye, demal topp histoire assemblée.
Waaw.
Joteeg majorité ba noppi maanaam am jàmm musta am. Pourtant gii dafa attaqué majorité bi, ñu jël ko yóbbu RTS na ko kaay leeral. Pourtant bi muy leeral kenn xamul woon, maanaam ku ne xam na gii bu ñëwoon bu ko neexoon xëpp ci kaani, bu ko neexee xëpp ci suukar lu ko ci maanaam, mais dañ ko ne ñëwal RTS.
Waaw.
Joteeg majorité ñu yóbbu la RTS ngay wax nag, maanaam c'est la première fois. Kon nañ xam ne Sénégal am na benn kii bi fi am.
Avance.
Te ba pare ñun bañuñu kenn kuy critiquer état, bañuñu kenn kuy dénoncer. Loolu ci ADN Pastef la bokk. Parce que gii gis Guy Marius Sagna rek def ko député rek, loolu war ngaa xam ne yow bañoo kuy dénoncer wala bañoo nit ku compliqué quoi, kuy compliquer affaire yi.
Waaw.
Mais nag na tegu ci dëgg ba noppi nekk ay wax yu am sens yoo xam ne soo ko waxee am na njariñ. Parce que gii li muy dénoncer lépp doo dégg mu ne article bii laay cité mooy bañ lii wala loi bii, moom gii ci boppam mooy bañ loolu moom.
Waaw.
Waaw, loolu nag na dem FRAPP bañ ko fa.
Moom moo koy bañ.
Waaw, parce que moom ñun duñu waa FRAPP, dégg nga. Man damay dénoncer, man mii di wax ak yow barki démb fii def naa émission, seetaan damaa seetaan sëñ Saliou Guèye mu ne dafa am ay doomu Sénégal yoo xam ne dañoo am ab entreprise, ñu weñ seen loxo di ko bëgg a jox ay Ivoiriens.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te man sëñ Sall sama xarit la, bi mu paree dama ko woo, mu wax ma ma jàll, mu wax ma dem jàll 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 jàll, parce que man damaa gëm ne sëñ Sall journaliste la, mais man député la, ñu ànd liggéey, kon war na maa mën a jëlee ci moom xabaar.
Waaw. Waaw.
Pourtant dama koo dénoncé, te booba ñu ngi ci digg coowul gi, man affaire bi mënoon naa tourner sama kaw, mais li may wax it am naa ci preuve. Mooy LONASE dafa am ay booy yoo xam, du ma wax ay booy, xawma leen sax wax dëgg yàlla, waaye ay doomi Sénégal daal, mën na maa ay booy yoo xam ne Sénégal lañ dëkk laay bëgg a wax.
Waaw.
Maanaam dañoo ñëw fekk LONASE ñi leen di nax ci ay benn ay plateforme. Ñoom France lañ jàngee, ñu ñëw ne defar beneen plateforme boo xamante ne maanaam lépp looy joué ak di ko def ci affaire mbirum pari bi rek, ñoom dañuy toog ca LONASE di ko gis nii ci écran comme caméra de surveillance.
Waaw.
Léegi LONASE bu njëkk dañ daan fayeeku ci bailleur bu ne 50 millions ba 30 millions, 50 millions.
Waaw.
Bi application boobu ñëwee léegi LONASE maanaam ñi mu daan fayeeku 50 millions, 30 millions, am na ñoo xam ne fay nañ plus de 1 milliard ci loo xam ne 50 millions lañ daan fay.
Waaw.
Loolu di dox ba mu yàgg, léegi bi Toussaint ñëwee daan ne moom léegi ñooñu noonu dama leen fiy jëlee dem indi ay Ivoiriens jox leen ko.
Ay Ivoirien.
Waaw, sëñ Sall di ci xëpp kan yi, parce que lenn moom lay bañ mooy dafa nanguwul ñu xañ sénégalais jox Ivoirien, parce que ñun Pastef même bu fekkee loolu légal na, ñun suñu projet nanguwut loolu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ma dox ci ba àgg ci xam ne boo yooyu maanaam kii nu mu tuddati, waaye man maa ngi naan booy kii nu mu tuddati, waa Ivoirien yooyu Sa maanaam Toussaint bindoon na leen ab lettre ne leen yéen da ngeen a sàcc LONASE.
Waaw.
Sàcc ngeen ma, da ngeen ma fay 2 milliards. Même ñooñu moo wax ne da ngeen a sàcc.
Waaw.
Même ñooñu la bëgg a signal.
Ah.
Voilà. Man nag xam naa ne Toussaint, man xam naa ko bonne fois la nekk, parce que bokk nañ benn néeg kaso.
Waaw.
Damaa jàpp ne xam nga LONASE dafa nekk këru saytaane. Nit ki la gën a jub sax dafay génne am problème. Abdou Aziz Tall, jàpp naa ne réew mi kenn gënu ko fay jub. Pourtant nekk na directeur LONASE, pare ñu jàpp ko. Bay laa woon noonu. Tey Lat Diop a ngi nii. Dégg nga? Toussaint damay LONASE pour balaa ngaa comprendre mën ngaa def ay mbir yoo xamante ne ëllëg da lay topp. Parce que li wóor mooy booy waa am nu mu tudd ci waay Ivoirien yooyu, waa Côte d'Ivoire boobu ak Mohamed Dieng wan mii xbet wan xbet mooy ki joteeg Lat Diop.
Waaw. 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 Waaw.
Ñoo nekk bokk si at. Demal jël rek nga xool adresse entreprise bi Toussaint bëgg a signal ak adresse u Mohamed Dieng ca Côte d'Ivoire. Ñoo bokk benn adresse. Kon damaa ragal ne sax moom moo nekkaat ci ginnaaw dossier boobu bëgg a ñëw sarxe Toussaint. Man nag Toussaint laay wax rek, sunu li ñuy woote muy jub, jubal, jubbanti.
Waaw.
Nanguwul xañ ay sénégalais yoo xam ne dañoo am compétence jub, jox ay Ivoiriens yoo xam ne même bu ñu demee compétence ñe yow yaa, yow Toussaint, yow yaa wax ne jubuñu. Kon mënu ñun d'accord loolu. Voilà, te man dinaa ko bind lettre en tant que député.
Yow gis nga Toussaint ba wax ci ak moom ci lii?
Non, loolu du lu ñuy wax, penc mi ci la nekk.
Non, ndax dem en tant que député nga dem nga dem nga dem déglu ko, lan moo war a tax mu war a def loolu?
Non, loolu maa ngi moom la dama koy non non damay non non Toussaint maa ngi moom ay xarit lañ. Toussaint maa ngi moom ay xarit lañ, mën nañoo wax, mais loolu jërul ma ciy wax.
Ah, pourtant yow fi mu doon benn version nga dégg di.
Li am mooy en tant que rôle député, man dama koy bind. Dama koy bind jox ko. Dégg nga, loolu dinaa ko def parce que loolu rek moo taxoon loolu rek moo taxoon may wut.
Waaw. Waaw, dem est-ce que doo dem rapproché ko xool ko?
Non, dama la doon leeral rek, dénoncé ni mu bokkee ci ñun.
Waaw.
Te pourtant sëñ Saliou kan moo gën a nekk patriote? Man Toussaint dama ne la sama xarit la, mais ñun dénoncé daa bokk ci ñun. Voilà. Léegi nag damay wax, xaaral ma àggale foofu sax. Dama man bu ma duggee ci sujet loolu rek ma yàq.
Waaw.
Toussaint, Mohamed Dieng dafa mënut a ànd ak Lat Diop, am ak moom dem ba mu yàgg mu ñëw sarxe Lat. Ba Lat dem prison, mu ñëwaat dellu si di ànd ak Toussaint, bëgg a ñëw ko Toussaint da koy sarxe.
Ay Ivoirien la wala ay Lat Mohamed Dieng? Fi mu doon lan mooy yëf yi man fi mu doon li man affaire yi en tant que waaw.
Non, dama koy yëgal ne ko, dama koy yëgal ne ko dama déedéet, Mohamed Dieng damaa jàpp ne moo ne ci gannaaw gi, parce que même adresse bi moo lii nii, dossier bi dinaa ci ñëwaat ci beneen yoon bu gën a xóot.
Ok, waaw.
Voilà. Mais li ma la bëgg a wax rek mooy lii ma wax nii, man député Pastef la, Toussaint DC Pastef la.
Waaw. Waaw.
Pourtant maa ngi koy wax te bu ma paree su fekkee wax naa dëgg dañ may tàccu, public bee may tàccu, duñu ne noo bàyyi suñu directeur bi nangam nangam.
Waaw.
Loolu mooy Pastef. Ñun amuñu problème kuy dénoncer ak ku dénoncer wul. Léegi nag bu dee guy li mu wax moom nangu na guy dafa juum.
Waaw.
Ba mu njëkkee wax dafa attaqué suukaru koor, attaqué bee mag, attaqué rapport bi, attaqué oto yi.
Dafa jóg. Waaw. Waaw. Nee na loolu bindu ko de, li mu bind moom nee na loolu bindu ko.
Non, moom yii yëpp da koo tuddoon. Oto yi dafa tudd oto yi ci teg sam bu njëkk, dafa tudd oto, tudd bee Makka, tudd suukaru koor, ba noppi tudd kii nu mu tuddati rapport bi.
Dañ ko tuddal wala moo ko tudd? Waaw.
Bi mu ñëwaatee du ko tuddaatu ko, lépp la daaneel, waaye ci boo ko dégluwul doo ko xam. Bi mu ñëwaatee waxut ci oto yi parce que oto yi am na ñu ko ci tontu yu doy.
Waaw.
Waxaatul ci rapport bi parce que rapport bi moom xam na ne mi ngi bind leetaram jeudi. Mardi rapport bi mu doon wax publier nañ diggante jeudi ak mardi ko fi mën a defar rapport. Kon donc ñaara mën a nekk, mooy xamoon na ne rapport bi am na ba pare, wax neex ko rek muy wax, wa ilaa liggéeyul en tant que député ba xamul ne ab commission bi mu bokk moom ñu defar rapport te yëgu ko.
Ok.
Kon ñaar yooyu bu ci mën a doon baaxul ci moom. Kon moom du ci waxaat. Bu dee béyee Màkka yi, jàpp naa ne loolu amul loi bu koy tere, amul règlement bu koy tere, kenn nëbbu ko kenn, lu légal la. Kon loolu ñëwaatu ci.
Waaw.
Sukkaru koor tamit nee na joxuñu ko sukkaru koor, moom gisut sukkaru koor, waaye am na lu mu jot loo xam ne moom moo ko tuddee sukkaru koor.
Waaw.
Waaw, moom moo ko, maanaam moom da koo baptisé daal.
Waaw.
Moom si kii moo baptisé 100 000 francs yi, tuddee ko sukkaru koor pour attaquer ko.
Tuddee ko.
Ma di ko wax ne ko nag loolu mooy erreur, parce que man biñ ma laajee may tontu, boolewuma sax ay wax yi groupe parlementaire, parce que groupe parlementaire ñun suñu groupe la.
Waaw. Waaw.
Dañoo am tontine, est-ce que yëg nga ko? Waaw, dañoo am ab tontine, dañuy tontine weer wu dee am na lu ñuy teg, kii teg lii, ñu tontine loterie, kenn gagné, est-ce que kenn dana ko yëg?
Ah, da ngeen am ton,
Lu ci yoon ah ñu ngi man damaa bokkoon sax ñu dàq ma, xam naa ndax Omar Bamba lañ fa dàqee, Marie Anse moo ñu raje.
da ngeen di natt kon, yéen a ngi natt.
Xam naa dinaa wax gii mu bindal ma question écrit kon pour ñu attaquer, parce que bu fekkee affaire groupe parlementaire moom lu ci xew rek dañ ko war a ne ña ngay séddoo.
Waaw.
Kon natt bi ni ñu koy defee, man damaa bëgg bokkoon ca natt ba teguma ñu raje ma.
Waaw.
Marie Anse yor natt bi, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw.
Loolu suñuy mbir la yoo xam ne suñu mbirum biir néeg la, ku ñu fa fekk yaa ñu tooñ, parce que gis nga si gii 14e législatif dafa amoon groupe parlementaire, ñeenti groupe.
Si mbirum groupe la daal. Waaw, waaw, waaw. Waaw.
Yewwi Askan dafa muy ñoom Sonko Pastef ak ñoom Khalifa bi ñu xuloo dañoo dem defi seen groupe, ak groupe parlementaire PDS ak groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar.
Waaw. Waaw.
Ñeenti groupe yi gii xamul lu fay xew, amul benn groupe bu mu xamoon la fay xew. Kon loolu rupture assemblée ak bu rupture assemblée, loolu kenn du ko natt ci groupe, parce que takku wàllu nii lan moo ko wax ne ko joxe wuñ sukkaru ko, ñoo moom seen groupe bi.
Ok. Dëgg la. Waaw.
Ñun groupe bi am na loo xamante ne assemblée moo koy jox groupe bi directement, mais ñun chaque mois dañuy cotiser 10% ci groupe bu ne.
Ok.
Nit député bu ne dañ lay jël 10% ci sa salaire di ko yóbbu ci groupe bi. Fan yii rek ma démb rek ñoom Mariama Dieng, honorable député Mariama Dieng ak ñu bari ci député yi ña nga woon ca àll ba nekk di def affaire développement durable lañ leen doon formé.
Waaw. Ok.
Am nay jamono dañuy dem asalaay gi luyee fab saal nekk fa ak ñoom maître Bamba Cissé ak ñooñu ñu ñuy formé ci ay mbir.
Waaw.
Loolu suñu fonctionnement groupe moo ñu ci xaalis boobu lañ koy defee.
Moo leen ko permettre. Ok.
Léegi nag suñu demee ba Tabaski ba kori koor, nit ñi jékki-jékki daan ne waaw, kon ma tënk, nit ñi jékki-jékki daan ne waaw dañoo manqué xaalis di ko jàmbat.
Waaw, tënk ko. Waaw.
Léegi Ayib dafa gis ne ah fii kat gars yi dañoo banque kon wala dañoo bëgg a def ay conférence ak yooyu, daan ne ku bëgg 100 000 ñëwal jël.
Waaw.
Man gisuma ko woon sax, Yàlla xam na ko, yëguma ko woon. Mais ñi bëgg 100 000 dem jël, lu ci problème?
Yaa ngi dégg? Parce que gii nee na
Léegi yéen tàndarma ji lu tax joxu leen ko ci?
Nee na 14e législatif. Kon daa bëggut 14e législatif.
Waaw.
14e législatif.
Waaw.
Nee na Yewwi groupe parlementaire daa joxe sukkaru koor. Assemblée joxe sukkaru koor. Pourtant demal xool texte am yëpp, xool naa ko. Mësta wax, mësta dénoncé sukkaru kooru groupe parlementaire. Moom sukkaru koor assemblée la doon dénoncé. Assemblée dakkal na sukkaru koor, na ko na tàccu. Mais bu mu ñëwaat di continuer di baptiser ay 100 000 pour am lu mu wax.
Ok.
Ba pare suñu cent suñu groupe, suñu sukkar soosu gii na ci génn. Parce que moom bu ñuy cotiser suñu 10 % yi ca 14e législatif, laajool ñoom Birame Souleye ak ñoom Ayib Daffé, nanguwul woon.
Nangul woon.
Dañ ne woon 10 % yi dañ koy jël di ko yóbbu ca parti ba. Mu ne moom bu kenn jël 10 %.
Ah.
Waaw, kon bu ñu demaatee ba dégg ci ay 100 000 war koo jël, waru cee dugg. Te man moom loolu moom ba léegi damay gis ci moom ay contradiction, parce que moom mënul nangu.
Macha Allah.
Booy yi gis ne moom daa war a am oto. Booy yi cotiser jëndal ko oto.
Waaw.
Ah, ba pare moom booy mu dem ba nekk député, bi ñu ko jëndalee oto daa jël. Mu dem ba nekk député, ñu ne ko cotiser, ñu delloo ko ci parti bi, booy yi bokk, mu ne duma cotiser. Xam nga dañu waxante dëgg, gii waxam yépp Sa Ndiogou foofu laa koy tëralee.
Waaw, baax na.
Foofu laa koy jeexale, mooy gii waxam yépp boo ko déggee mooy jël 100 000 francs yi def koy 10 000, jox ko ay nit, def agent de conscience, jënd ay nit. Loolu boo ko waxee day nuru wax ju nuru dara, mais loolu du Pastef. Gis nga Pastef, social la ko samp. Pastef ba ñu amul dara dañ doon dem ci hôpital yi jël suñu deret ji di ko maye.
Waaw.
Biñ dàqee Sonko ñuy cotiser di ko jox.
Waaw.
Ñu dàq fi Ndeye Khady Ndiaye, yàq fi liggéeyam, ñu cotiser jox. Guy Marius Sagna mii bi ñu ko fi dàqee ca Ndar Tamba ja, am na ay nit ñu doon dajale ba koy fayal appartement, di ko jëndal ko oto, dajale. Capitaine Touré ñu dajale, Karim Xrum Xàq feebar fi ñu dajale. Ñun yàgg nañoo dajale ba am jox kenn nit mu def ci intérêt yi boppam.
Waaw. C'est vrai.
Pastef mënul bañ mënul dara, daan social.
Waaw.
Dem ba ami salaire gii moom mën naa, man nekk naa kaso sax gis ko mu may xeexal. Wax dëgg Yàlla, man sax moo ma dàq xeex. Loolu d'accord naa ko. Moom dafa mën a xeexal nit, mën a sonn ci nit.
Waaw.
Mais coono bi yëpp moom gii dërëm la ci boolewul. Waaw, salaire bi moom doom ja, jabar ja, loolu nag na dakk, day dakk gii. Waaw, ak yéen DC yeeg ministre yeeg ñëpp. Salaire waa directeur u Pastef wala ministre u Pastef, ñoom daal pour ñoom doom ja, jabar ja. Ku jox nit 10 000 ñu naan noo da koy jënd, da koy nangam. Bi ñu booy yi dajale da jox Sonko, dañu doon jënd Sonko.
Waaw,
Ah, mënuñu bañ xoolal, wa man yusaarikuhum huna fi hisihim yakun sarikuhum haddan fi sullihim. Sëñ Tuubaa nee na nit bu ngeen bokkee bànneex, bu musiba ñëwee ba ngeen koy bokk.
Waaw.
Mënuñoo ànd bu kasoo ñëwee nu bokk ko. Lu ñuy def ci àdduna noo ko ànd. Xëy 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 sëñ bi ab salaire ñëw nga ne léegi nag moom duñ bokk salaire bi, ku ko bokk léegi da ngaa jënd booy fii. Pastef booy bu ñu fiy jënd amu fi, booy bu ñu fiy fayee fi am.
Waaw.
Voilà, booy bu ñu fiy jënd amu fi. Damay wax ne Pastef am na jamono yoo xam ne responsable yi Pastef yi koo ci woo Waaw, maa ngi jeexal.
Ça va, temps bi jeex na nag, yaa ngi xaabaab.
Koo ci woo mën nañ laa woo tëj kaso léegi.
Yaa ngi xaabaab bu baax.
Kas Pastef bañ defee woon nit ñi dañ leen doon woo, mënuñoo dem ba léegi risque amatul, ñu naan damaa nekk ci liggéey, neexatumaa jot. Bañ naqaree woon nañ leen doon woo. Léegi nag loolu président Diomaye ak ñëpp laay wax, lu waay am ci poste boo mën a jox ab booy Pastef jox ko ko, lu waay mën a dimbalee nitu Pastef dimbali ko. Nun amuñu kuñ fiy jënd, sàcc di maye la ñuy bañ, waaye salaire yi moom di leen ci jël lu mu tuuti tuuti di jox booy yi. Ku ci am ab convention booy woo jox ko nitu Pastef. Booy yi dañoo gore, ànd nañoo ñun démb ak barki démb, xeex ak xeexal nu ba dara dul dara. Suñ demee ba tey mu neex nag, liñ am tam lew nan ko bokk ak ñoom.
Macha Allah. Jërëjëf.
Loolooy dëgg.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara.